RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi haza almahdari wal taatifi bi nazratin analu biha watari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internet yi seetaan RTV Dakar, ñi nga amaat mbégte lool tey ñëw ànd ak yéen ci jotaay bu tedd, ci jotaay bu sell, ci jotaay bu màgg, ndax kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak ci waxtaan bi. Dañu ñëw ba fii ci Yoff Apix 3, fekk fa kilifa gu baax di Sëriñ Abo Xaadim Awa Ba. Ñu fas yéene séq ak moom ay laaj ki tontu, rawatina fi réew mi toll. Moom nag di jàmbaar, di jàngalekat, di yarkat, yore ay daara, gindi ñu baree bari. Loolu dina feeñ ci biir waxtaan bi. Laata ñuy xuus, dañu koy bàyyi mu daal di nuyu ak mbokki internet yi seetaan RTV Dakar, di am mbégte bu baax tey ci ànd ak yéen, te incha Allah di ngeen bég bu baax ndax kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la ñu seet si tey. Sang bi, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi lay seetaan.
Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaan ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xamee ne ñi ngi jàkkaaroog ñoom fii si biir Sénégal ak ci bitim réew yëpp, ginnaaw bi ñu sante suñ Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak jëwriñam bi nga xamee ne si mooy suñu yaakaar tey ëllëg, muy Xaadim Rasul. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ak ñëpp, di jiital ci nuyoo bi tamit télévision bi nga xamee ne moo ñu seet si, muy RTV, ñëw fii seet si ñu, am kàddu yu ñu bëgg a waxtaan ak ñun, nga xam ne buñ ko toppee incha Allah njariñ dana si juddoo. Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp, waaw.
Sang bi, mu mel ni fi àdduna bi toll, ñu bari jaaxle nañu, ndax àdduna am na fu mu tolloon, ñu jékki-jékki mu mel ni am na lu gane si àdduna loo xam ne àdduna miinu ko woon. Tàmbali woon ci benn réew di rogalaat ba dugg ci réew yu bare bari. Ñu naan ndax dina dugg ci sunum réew waaw wala déet, ba mu faf dugg fi. Benn la woon, léegi ay mille la. Lan mooy sa jàngat ci loolu, muy jàngoro ji nga xam ne moom la ñuy tuddee coronavirus? Lan mooy sa jàngat ci àdduna bi ak fi mu toll ci sunum réew?
Fa tabaarakallaahu, jàngat biñ ci am ay pàcc yu bari la, waaye bi nga xamee ne xam naa ne moo ëpp solo ñu waxtaan si, mooy xam nañ ne natt la bu suñ Borom wàcce dajal ko ci àdduna bi fépp, ndax réew yëpp daanaka jot nañ ci seen wàll. Natt nag suñ Borom dafa waxoon ne dafa am yu koy sabab. Benn, tooñaange yi bari lool, wala rëcc-rëcc yi bari lool, dana waral suñ Borom wàcce nattu, ndax mi ngi wax ci Alxuraan karim naan: zahara al fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas lu yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. Bu demee ba mbon gi fés, kàccoor gi fés, lu waay neex def, góor jigéen gi bari, nit ñi amatuñ ay delluwaay, amatuñ ay référence, lu waay neex def, bu boobaa man Yàlla dinaa génne natt boo xamee ne dinaa ko teg seen kaw. Waaye nag jubluma ci dara lu dul bu ngeen ñamee natt boobu ngeen mën a dellusiwaat ci man, xam ne man rek maay seen Borom. Lu yudiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Loolu nag man gis naa ne nattu bi suñ Borom day wane ne moom rek mooy Yàlla, te ba jëmmi tey jii ñuy waxe gisaguñ lu ko mën a saafara. Xanaa dañoo wax ne nañ moytandiku rek, déglu laabire docteur yi nga xamee ne ñoom la Yàlla jox seen xam-xam, Domaine bi nga xam ne loolu seen domaine la, liñ ñu digal ñu jaar ci loolu rek. Waaye jàngoro ju lu koy saafara moom suñ borom wàcceeku ko. Kon nag loolu bu amee dañoo war a delluwaat suñ borom, tuub tuub gu sell, xam ne moom rek mooy Yàlla, te bu bëggoon tey tey mu jeex mu jeex. Suñ borom nag lu mu def da koy wutal ay sabab, du wàcce dara te amulu ko ay asbaab. Wa ma nunazziluhu illa bi qadri maalum la wax. Kon sabab bi mooy ñu jël di moytandiku conseil yi nga xamee ne docteur yi wax nañ ñu ko, ñu koy def ba pare di moytandiku, wëlbatiku nag di tuub ak di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu jeexal ko ci jamono. Ndax ñaan rek mooy li nga xam ne moo ko fi mën a jëlee. Ndax ahlu sunna dañoo wax ne ñaan moom day fekk dogal bu Yàlla wàcce ba noppi, ñaan rek moo ko mën a fang. Ndax yamhu llahu ma yasha wa yuthabbit la alquran wax, ñaan rek moo mën a fang dogal bi. Kon nañ dellu di ñaan bu baax suñ borom subhaanahu wa taala teggil ñu ko, te teggi ko ci réew yépp nag, teg ko ci àdduna bépp. Ndax kat feebar bari na lum laal lool sax. Waaw, te bala ñoo xam dëgg-dëgg sax jeexitalam ñu dem ba ci kanam. Waaw, ndax dana doy waar lool sax. Waaw, ba tax na kon nañ delluwaat suñ borom di ñaan, di tuub ak tamit di sàkk sara. Waaw, loolu buñ ci saxee rek rafet naa njort ne incha allah lépp dina jeex. Waaw, di sàkk sarax bu baax, di tuub, di ñaan. Waaw, boole kook tamit li yi ñuy docteur yi digal yooyu, bu ñu saxee rek incha allah rabbi rafet naa njort ne lépp dana jeex te loraange yi dana wàññi ko incha allah.
Jërëjëf sang bi. Mbokki internet yi, comme ni ñu leen ko waxee, tey ñu ñëw fii ci Yoff Apix 3, seet fi kilifa gu baax, macha allah, di Serigne Abo Khadim Awa Ba, macha allah, di borom xam-xam, di jàngalekat, di yarkat. Ñu ñëw nag tey di waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi. Fi nu tàmbalee mooy ci coronavirus. Sang mi, ñu gis ne mu mel ni avant coronavirus, ci jamono yàgg yi am na yeneen jàngoro yoo xam ne daan na fi aw, muy lu mel ni peste wala yu mel noonu, yoo xam ne sax ci jàngat amaana mën nañu wax ne moo gënoon garaaw coronavirus. Mais mag ñi ak seen kurus, nit ñi ak seen ñaan ak seen toroxlu, defut fi mën nañu wax ne jamono maanaam duré wu fi yàggaay bi nga xam ne moom la fi corona def. Ndax jamono yi dañoo bokkul, wala ndax corona ci jamono bi mu ñëwee ak jamono bee ñu ñëwee, lan moo ci sa jàngat ci ñaari jamono yooyu?
Fa tabaarakallaahu, am na jàngat buñ ci def bu xóot sax, bu yaatu ci corona bi. Ndax ni nga ko waxee rek, am na yeneen jàngoro yoo xamee ne suñ borom daana ko wàcc ci jamono, te buñ seetee sax jàngoro yooyu ñoo ëpp luñ faat corona bi. Waaye fi ñu yóbbu corona bi ak niñ ci doxale, loolu laaj na njàngat yu baree baree bare, te tamit am na lu laxas ci biir loo xamee ne xam naa du neex a wax ci jataay yi. Ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan ne inna allaha la yughayyiru maa bi qawmin xataa yughayyiru maa bi anfusihim. Waaw, du soppi mukk jamono lu dul jamono moo soppi boppam. Comme ñun jamono ji ñuy dund, xam nañ ne maam ya lañ ñu bàyyiloon ci am kilifa, ci wax lu baax, ci digle lu baax, ci suturaalante suñ biir, ci dimbalante ci suñ biir, ak kenn ku nekk loo xamal ca sa moroom ci loo xamee ne ab safaan la nga nëbbal ko ko. Defe naa ne maam ya ak waajur ya noonu lañ daan doxe. Te buñ demee ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne suñ borom subhaanahu wa taala nee na képp kuy suturaal sa moroomu jullit, bu ëllëgee yomal xiyaam fa ngeen soxlaa sutura, moom man sama borom dinaa leen fa suturaal. Te jamono ji ñu toll fi mu toll, suñ mbokk yi ñu baree bari, muy journaliste yi ak ñu baree bari, buñ xamaloon kilifa ak diine dara, buñ ko xamoon léegi nii balaa guddee ñu tasaare ko, def ci fotom, wax fa mu dëkk, wax natt ba ko Yàlla teg, mu nekk lu doy waar. Nga xam ne loolu dañ ci jogante fi mu toll. Jamono nag bu tollee foofu, ñi nga xamee ne dañuy settantal, dañuy tiit, ndax lu nekk mën naa am, lu nekk mën naa xew. Ndax fekk as gor soo xamee ne su set wicc la, di mbañum rus, amul njaboot, nga teg ci deram loo xamee ne weñ wu sa dal dee.
Te amaana sax lañ koy waxal du dëgg. Te buñ ko xasee ba wax, Olof Njaay nee na fa wax ju bon moom bu xasee ba génn moom mënatoo ne mënatoo ko moom, même boo weddee tamit da ngay gën a takk. Waaw, tuuma moom bu xasee ba jug, même boo weddee da ngay gën a dugg, da ngay gën a takk. Kon yooyu yëpp ñu war see jàngat. Xëy na journaliste lu am solo la, ndax bari na ñuy njariñ lool, ndax information bu am ñoo koy génne, waaye war nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax li ñuy génne. Booy génne nga seet li ngay génne, saytu ko, xool ko bu baax a baax a baax. Te boo ko génnee tam nga génne ko anamin woo xamee ne doo gaañ ki fa nga koy génne ak ki nga xamee ne tamit sa natt booba ci moom la dal. Yooyu yëpp ma gis ne yu jara bàyyi bàyyi xel la, yu jara jara bàyyi xel la, ndax kat natt mosu fee jug, te tamit dal na ku nekk, ndax suñ Borom subhaanahu wa taala moo wax ci Alxuraan ne: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqs min al amwali wal anfus wa samaraat wa bashir sabirin. Waaw, loolu Alxuraan moo ko wax. Yooyu yëpp mu ne danañu ko nattoo nag. Dañ na nattu yii rek lay dikke jaam bi, ñett yi rek lay dikke jaam bi. Benn, bakkaar yu nit ki defoon, suñ Borom namu laa jéggal, daal di jël nattu teg la pour far ko, wala mu namm laa jële ci maqaamam yi yóbbu la ci beneen maqaama, wala mu nar laa teg nattu, yërmandeem ñëw mu oyofal ko, teg la beneen natt bu gën a oyof. Ñett yi bu ñëw rek bu am lu am solo la. Te ñu njëkk ña dañ daan, buñ daan toog lu yàgg amuñu nattu, dañuy ñaan suñ Borom mu wàcceel leen nattu, ndax xam ne suñ Borom fàttewu leen, te tamit nattu aw yiw rek lay dikke jaam bi. Kon li nga wax ne yeneen jàngoro yi nga xam ne daana am ak jàngoro ji ni mu amee wuute, ak tamit ni nga xamee ne noonu lañ ko doxale ci àdduna bi, ñàkkul am na lu nekk ci biir loo xamee ne moom loolu kenn sikk sàkku, am na lu nekk ci biir. Waaye nag ñun ay jullit lañ, te tamit dañuy dayloo suñ Borom si comme ni ma ko waxoon rek, si ñaan ak tuub ak sàkk sara ak tamit sabab yi nga xamee ne docteur yi wax nañ ko ñu jaar sa rek, te xam ne corona moom jaamu suñ Borom la boo xamee ne suñ Borom moo ko jël indi ko ci àddina. Am na diir bu mu fi war a def, bu matee rek ab liggéeyam day mat. Waaw, loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf sang bi ci laaye biir yi nga xam ne yaa ngi koy laaye biir àdduna bi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, ndax dafay am solo lool bu jamono tollee fii, kilifa yi nga xam ne am nañu kàddu, am nañu baat, te bu ñu waxee àdduna dégg leen, àdduna jariñu ci seen kàddu, dafay baax ñuy dégg seen kàddu. Mais ci biir loolu sang bi, mag ñi dañ daan négocier ak jàngoro, mais te dafa mel ni bu ñu xoolee ci jamono dañu bëgg a xeex ak jàngoro. Yow en tant que yarkat, en tant que jàngalekat, au lieu que ñu tàllal sunu loxoy ñaan, da ngay dégg ñu opération xeex corona wala daan corona. Loolu nooy jàngatee baat yooyu noonu?
Waaw, xam nga jullit dafa bokkut ak ku dul ab jullit ci lépp nag, ndax comme lu mel ne wobaa bu ñëwee, boo dee jullit da ngay xam ne lii kat Yàlla moo ko jël wàcce ko ci jaam yi, te xam nañ ne moom rek moo ko fi mën a jële. Yi nga xamee ne wax nañ ne bu ngeen ci jaaree matuwaay yooyu, buñ sa jaaree dana daj. Waaye ñi nga xamee ne ay tubaab lañ, ñoom moom duñ ko jàppe natt, duñ xam, xamuñu sax luy natt. Moom dañuy jàpp ne rek lu fi wàcc loo xamee ne dafa ñëw, dañoo war a xeex ak moom si yeneen matuwaay, moo tax ñuy utiliser moo yooyu. Waaw, te xeex ak loo gis. Waaw, ndax lii lépp dafa am jàngat yu baree bari yu si am, ndax virus bi boo gisee wax nañ ne bët mën koo gis. Waaw, ci tuutiwaay, te gis nga ni muy faagaagale ak ni muy def doomu aadama. Ak boo xoolee réew yu mag yi nga xamee ne ñooy Europe ak Asie ak yeneen réew yi, lam fa faagaagal lépp, nga xam ne yërmande suñ Borom moo tax Afrique nam fi war a mel sax eggu fa. Ñoom tubaab yi sax jàppoon nañ ne ay millions millions lay faat Afrique. Ñoom bi ñu defee seen xayma, loolu lañ jàppoon. Waaye nag suñ Borom moom ni muy dogale ak ni muy jëfandikoo, jaam mënu koo xam, wala néewaana ñim ko xam, lenn ci ay jaam yi mu ko xamal rek ñoo ko mën a xam. Waaw, moo tax tubaab yi calcul yi ñu defoon ak yëpp jàppoon nañ ne moom bu ñëwee Afrique day leen raafal, jeexal leen.
Yooyu calcul yooyu lañ defoon. Nga xam ne bu dee ay matuwaay, ñooñu ko ëpp, ñooñu ëpp ay moyens, ñooñu ëpp xam-xam. Te gis nga ni mu def seen réew yooyu. Te gis nga suñu réew yi daanaka ni ñu war a fagaroo des na, moytu bi des na, waaye suñ borom defal nañu sutura, defal ñu tawfiix ba liñ doon yaakaar eggul foofu. Kon loolu mbir suñ borom dëgg la, mbir suñ borom dëgg la. Waaw, kon dañuy delloowaat lépp suñ borom rek, te xam ne moom buur la boo xamee ne fa'aalu limaa yurid la. Waaw, te lu mu def tamit kenn du ne lu tax nga def ko. Te nguuram gi moom bokkoo kenn, te kattan gi nga xamee ne am na ko, jaam lot na ci xam ko. Waaw, ba tax na kon ñun daal li suñu warugar ñu jooyal lépp ci moom. Wa ufawidu amri ilallah, suñ mbir yëpp nañ ko jooyal ci moom rek, te xam moom rek moo ko fi mën a jële, te mooy ki nga xamee ne moo ñu si mën a musal. Ñu tawat ko ko te jéggulu ko te tuub. Loolu daal moom mooy xalaat bi nga xamee ne am nañ ko si, waaw.
Jërëjëf sang bi, xam naa ne mbokk yi kontaan nañu bu baax a baax ndax kàddu yi am na solo lool. Ñu bëggoon ñëwaat ba tey, yow en tant que jàngalekat, yor nga ay daara, di yarkat, di ko xam ne fa tabaarakallaahu yaa ngi orienté ñu baree bari. Tey gis nañ ne lii bi mu duggee ci dëkk bi, yu bari bari tëj nañ ko, jàkk yi tëj na, waaye mën nañu wax rawatina sax daara yi. Te bari na daara yoo xam ne tëjoon nañ ko te ba tey ji solution amagu ci. Te am na école français yoo xam ne wutal nañ leen solution, dellu nañ ci seen bërëbu jàngkaay. Te daara yu ci bari ba tey wutaluñ leen solution. Yow en tant que jàngale kay kuy jàngale lislaam di yar yu baree bari, lan mooy sa jàngat ci yooyu?
Waaw, man damaa gis ne li feebar bi kay lim ñu nim ñu laale ñun sëriñu daara yi sax dafa yéeme, ndax bari na sëriñ soo xam ne seen daara tas na. Am na ñoo xam ne ba léegi seeni dong xamatuñ fu ñu nekk. Am na ñu jugoon ñoo xam ne dañoo jugoon di tas daara yi, daara juñ dem jël xale yi yóbbu leen ci ay centre, tasaare daara yi. Am na ñoo xamee ne loolu lañ jugte woon. Waaye nag nañ xam ne alxuraan moom suñ borom moo ko yoral boppam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun laa wax. Man Yàlla maa koy sàmmal sama bopp. Ba tax na nag, waaye nag teewul tamit ñun ñi nga xamee ne ñooy sëriñu daara, yor daara, war nañoo gën a organiser wu suñ biir, organiser wu bu baax a baax, fexe ba di yëkkateendoo di tegandoo. Ñi ngi si sax nag, am nañ programme yu am solo, ndax am na rabita boo xamee ne sëriñu daara yu baree bari si lañ bokk, nosu si ñu di yëkkatandoo di tegandoo. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñu fexe ba homme politicien yi nga xamee ne ñoom dañoo politique ba yor réew mi di def ak a dindi, te ci organisation rek lañ ko teg, organisation àdduna rek lañ ko teg ba am loolu. Ñun ñi nga xamee ne mbirum suñ borom lañ nekk, nañ organiser wu suñ biir, fexe ba suñ mbooloo ñu nos ko ci genn buum, di yëkkatoondoo du tegandoo. Ndax am na mbooloo moo xamee ne am nañ ko, buñ ko organiser rek luñ bëgg mën nañ ko am. Waaye jëruñ sax ñu taxaw di mettali naan faale wuñ ñu, teguñu ñu fenn, boole wuñu ci dara. Loolu moom xam nañ ko, xam nañ ko bu wér te nangu nañ ko. Mais nag dañuy fexe loolu lu ko dindi, te suñ borom du wàcc di ñu ko dindi. Faaw ñun ñooy organiser wu suñ biir, nos suñ mbooloo ci benn buum, fexe dindi loolu. Loolu ñun rek ñoo ko mën dindi suñ bopp. Ndax kat réew mi ñaara fi nekk, ñëpp doomi réew mi lañ. Ñii dañoo bëgg a jàng nasaraan, ñii bëgg a jàng diine. Ñii seen doom dañ leen a bëgg a jàngal lislaam, ñii seen doom ñu jàngal leen nasaraan. Ñenn ñu nekk nag lañ bëgg a jàng, nañ leen bàyyi seen liberté ñu jàng ko, te la ñuy defal ñee ñu ñu koy defal. Ndax àq yu benn la, bu dee impôt ñun ñëpp ñooy fay impôt. Waaye buñ jëlee àq suñu àq xañ ñu ko jox ko ñeneen, loolu ñun rek ñoo ko mën a dindi suñu bopp. Ndax Olof Njaay nee na pesum kanam moom borom rek moo ko mën a fajal boppam, waaye suñu borom du wàcc di ñu ko dindi déedéet. Ñun ñoo mën a organiser wu fexe ba dindi loolu. Loolu nag fa tabarakalaa ñu ngi si am yaakaar bu baax, ndax bari na ndaje yoo xamee ne ñi ngi koy amal, ñi ngi réunion sëñ daara yi tamit, fu sëriñ daara nekk léegi xam nañ ko, ñi ngi organiser wu, fas yéene nañ daal def ko noo xamee ne dana nosu ba liñ bëgg ñu mën koo am di ko fajal suñ bopp. Ndax boo xoolee seen régime yi, amul benn programme bu ñu sedd sëriñ daara yi. Wax ji nag bari na, forme yi nga xamee ne tëral nañ ko bari na, waaye daanaka ay wax kese la.
Ci forme yooyu noonu dañuy dégg daara Yéen en tant que sëriñu daara, ak li ñu miine woon daara ci cosaan la, ak li ñu waxee modernisation daara, lan nga ñëw ci sa jàngat?
Waaw. Waaw, daara modernisé boobu bari na yu ñuy wax yoo xamee ne buñ ko bëggee appliquer ñun du dëppoo ak suñu yarin. Yarin biñ bëgg xale bi ak ni ñu bëggee xale bi ma ne ko alxuraan ak jukko yi ñu war a jëmbat ci moom, ñoom programme bi ñu indi buñ ko defee du mën a ànd ak suñu njàng la. Moo tax daanaka ñu bari ànduñu ci loolu. Te ñun famille bi ñu bokk muy Sëriñ Xaadim Awa Ba, nga xam ne moom mooy caatu Cheikh Mouhamad Lamine Baara, fa tabaarakallaahu Yàlla jox na ko njaboot, te njabootam yëpp ñoo watta alxuraan di boromi xam-xam, te njaboot yëpp tamit ki ñuy wax Sëriñ Saalif Xaadim Awa Ba moo leen jiite. Ay daara la yor, yor na daara dëkk bu ñuy wax Kàndala. Kàndala lum néew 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 600 xale ña ngi fay yeewoo. Seen lekk ak seen naan lépp sëriñ bi moo ko yor. Te tamit wattinu alxuraan bu yéeme la ñuy mokkale alxuraan. Concours yi ñuy def fii ci réew mi bari na yoo xamee ne buñ demee dañuy jël, dañ koy jël, daanaka ñoo koy seddoo sax. Waaw, sëñ Saaliw Xaadim moom mooy suñ xalif. Moom fa tabaarakallaa dañ koy ñaanal mu gudd fan lool te wér, ndax liggéey bi muy liggéey yéeme na. Xam naa sax dinaa fexe ngeen def benn kii boo xamee ne da ngeen dem daaraam def ko fa. Foofu bu ngeen demee da ngeen fa gis lu yaatoo yaatu lu leen yéem ci alxuraan. Moom nag bi suñu way judd jógee ñun ay tut tànk lañ, moom sëñ Saaliw moo ñu yar def suñun alxuraan ak xam-xam. Moom bu def na daa dëkk bu ñuy wax Kàndala Mbeng daara, 5 kilomètres à Kébémer la. Jàmbal def na fa daara, ay 7 kilomètres à Kébémer la. Dëkk bu ñuy wax Colom Fall def na fa daara alxuraan, ay 13 kilomètres la à Kébémer. Te daara yooyu yëpp ay xale ña ngi fay mottu alxuraan, ñu leen di yar yarub lislaam, te dara kenn demu si lu dul moom. Ñun ñii di ay rakkam tamit yor nañ ay daara. Man mi daa Dakar gi Maris am naa fa daara boo xamee ne xale yi ñu ngi jàng fa tabarakallah njàng mu baax a baax. Corona bi mu ñëwee nag moom amoon nañu ay jafe-jafe, waaye ñi ngi tàmbaliwaat ndànk-ndànk. Touba am naa fa daara fu ñuy wax Saam, xale yi ñu ngay jàng tabarkalla. Fu ñuy wax Xelkom Jaxate yor naa fa daara. Te tamit bu ma jàllee tamit am na ñeneen ci famille bi ñoo xamee ne noonu lañ demee. Ku ñuy wax Serigne Moustapha Mbacke sama rakk la, boo seetee moom tamit am na daara Kébémer, am na ko Xalmbaan, am na ko Touré Mbay, am na ko fële dëkk bu ñuy wax dëkk bi maa ngi koy fàtte, matul 7 8 kilomètres à Kébémer, ñu koy wax tur dëkk bi laay fàtte, waaye xam naa si moom juróomi daara yoo xamee ne sanc na ko moom tamit, ak ñeneen ak ñeneen ci famille bi ak ñeneen. Ñun suñu yëngu lépp jàngale la ak yar, waaw, ndax suñu waajur loolu la ñu bàyyi, te tamit suñu moyen bopp rek lañuy demee. Waaw, nekk si te xam ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Waaw, ku nekkal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nekkal. Loolu daal moo suñuy yëngu. Waaw, moom ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax ci déplacement bi ngeen def, ñëw waxtaan ak ñun, laaj ñu ay xalaat suñ si wàllu réew mi ak tamit suñuy activité bopp. Wax dëgg Yàlla ñu tontu leen si, mu nekk lu am solo loo xam ne dana mën a yaatal lu baree baree bari. Loolu ñu ngi leen si sant. Am na daara joo xamee ne maa ngi ko sos Touba Mbàkke, maa ngi ko tudde sama wayjur Sëriñ Xaadim Awa Ba. Internat laa koy def incha allah rabbi. Xam naa corona bi rek moo bloqué woon suñuy activité, waaye si kanam bëgg nañ koo tijji, te xam naa tamit bëgg nañ buñ koy tijji danañ leen ko yëgal. Bu ko defee ngeen ñëw jàppale ñu ci liggéey bi ak si communication bi. Waaw, communication bi ñu mën koo yaatal bu baax a baax, ndax foofu lañ fa jublu rek mooy yar al yare ak jàngale alxuraan ak ulumu charia, ndax kat suñu wayjur loolu la nekk woon, bàyyil ñu ko. Ñu tamit loolu lañ fas yéene nekk di ñaan ba keroog ñu fi jóge, suñu njaboot tamit yoral ñu loolu. Waaw, looloo tax lool nag yéen bokk na ci yéenay site bi nga xamee ne télévision bi ci njëkk a waxtaanal. Waaw, yéen télévision bi ci njëkk a waxtaanal. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen barke ci seen télévision bi ba mu egg fu kawe kawe seen jot. Li ngeen ci yéene lépp ngeen am ko. Li ñu sumb tamit ñu fas yéene koo ànd ak yéen. Di am mbégte lool ci jataay bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Yan conseil ngay jox réew mi ak fi ñu toll?
Corona bi mu soog a dugg, am na mesure yu mu jëloon. Booba xëy na doxagul jéego yi mu dox. Ay jéego yi mu dox bari na. Mesure yi mu jëloon yëpp teggi nañ ko. Balaa ngay daaneel sa kàddu, yëpp conseil yi ngay jox ak laay biir yi ngay jox askan wi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Ñu soog a tàggatoo.
Waaw, loolu moom amoon naa si xalaat, ndax président tamit oyofal gi mu def, wax dëgg Yàlla, dëppoo na man ak sama gis, sama bëgg-bëgg. Ndax aw askan boo leen jiitee, li nga xam ne li nga yor ñoo la ko jox, ñoo la fal. Te Yàlla dafa dogal réewu Afrique yi, ñun bokk ci réewu Afrique yi nga xam ne ñoo gën a néew doole Sénégal. Nga xam ne ñu bari buñ xëyee dañuy dem lijjanti di soog a mën a am luñ dépense. Bu ñu leen tëjee ci benn place rek, jafe-jafe day am, jafe-jafe bu métti day am. Kon ni mu def, nga xam ne fexe na ba ne ñu dund ak feebar bi, jël suñuy matuwaay, kenn ku nekk xam nga liy joxe feebar bi, muy moytu jaxasoo, moytu tamit di dox te yoroo masque, te di raxasu bu baax. Loolu bokk na ci li nga xamee ne boo koy def, Yàlla mën na laa musal ci feebar bi. Waaw, loolu bu ñu fexee ba askan wi xam ko, ñu waxtaan seeg ñoom, laabira leen ci bu baax a baax. Bu ko defee nag ñu ànd di dund ak feebar bi, bokk booleeg suñu moytu. Waaye bu fekkee ne dañoo tëj yëpp, day metti ci askan wi. Te nit kat bu demee bay bëgg a dee moom, faaw mu yuuxu wala mu wequ. Moo tax président li mu def tamit ñu ngi koy rafetlu, di ko si ñaanal, di ñaan tamit suñu Borom subhaanahu wa taala def réew mi, defal ñu ay koom-koom yu baree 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 bare, defal ñëpp ay xéwal ba kenn ku nekk li ngay sàkk nga am si lu kawe sa njort. Wax dëgg Yàlla, oyofal gi moom man bég naa ci. Waaw, bég naa ci loolu, ndax bari woon na ñoo xamee ne metti woon na si ñoom. Waaw, metti woon na si ñoom trop sax. Waaw, loolu moom luñ rafetlu la. Xëy na ay njuumte amoon na ci tàmbali bi, ay njuumte am na ci, ndax lu la loo xamee ne foogoo ko, mosoo koo gis, xamoo ko, mu jékki-jékki rek dal sa kaw, boo gaawtoo rek da ngay juum. Waaw, du neex a maîtriser. Waaw, ba tax na njuumte yu bari amoon na ci, waaye nag nii ñu def tamit wàññiwul dara. Waaw, wàññiwul dara. Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, jërëjëf, tubaarkalla.
Mbokki internet yi, xam nañ ne kontaan ngeen bu baax ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne seqoon nañu ko ak sang bu tedd bi nga xam ne mooy Serigne Abo Khadim Awa Ba, ci fi nga xam ne fi la réew mi toll, moo xam ci wàllu diine, moo xam pacte yi nga xam ne toll nañ ci, ci ay jafe-jafe ak daara yi, surtout aussi fi nga xam ne fa la ñu toll. Waaye itam ñoom ay jàngalekat lañu, am nañu ay daara. Dégg ngeen aussi ci biir kàddoom, am na daara boo xam ne internat la, mu ngi koy waaje ubbi foofu ci Touba, incha Allahu taala, mu tuddee ko waajuram. Loolu bu ci Yàlla àndee, buñ ca yeggee dinañ ci def benn communication bu am solo ba mbokk yi nga xam ne ñi nga bëgg internat bu nu yóbbu seeni doom ngir ñu jàngi Alquranul Karim, ñu mën ko faa yóbbu, ndax jàng bu sell te wër lay doon, ndax li wolof di wax naan ndox du bàyyi yoonam. Te wax dëgg Yàlla, yéen xam nañu seen taxawaay, ndax itam nit ki lu mu naam, lu mu nàmp rek moom lay toxamte ko, te Alquranul Karim rek moom ngeen donn fa tabaarakallah. Kon nag sant nañu ko, gërëm nañu ko, gërëm mbokk internet yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun. Ah, mbokk sëriñ sang bi, nga daal di ñaan rek ñu tëjee ko jotaay bi, ñu wax mbokk yi tamit ñu continuer rek di abonné ci chaîne bi, ndax njëriñ rek moo fi bàyyi ko, incha Allah. Bu ko defee sang bi nga ñaan, ñaanaleel àdduna, ñaanaleel réew mi yëpp fa tabaarakallah, ñëpp daal di tàllal incha Allah.
Incha Allah. Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma qdi hawaa'ijana fi dunya wal akhirah waghfir lana wa li jami'il muslimin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat la tazid zalim illa tabara. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi Ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.